Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateur Badoua TV. Ñu am mbégte ak kontaan te ñëwaat ak yéen si li nga xamante ni moo di suñu njeexteelu formation bi Ibrahima Badoua Dramé organisé woon ak trois communes foofee ñuy wax Casamance. Ñu ñëwoon tey si gàmmu gi, mu organisé loon leen benn formation pour ñu mën a jàng naka la ñuy transformer seeni légumes, denc ko si benn diir bu yàgg boo xamante ne du yàqu. Def nañu aussi li nga xamante ni moo di formation en savonnerie, naka la ñuy defaree savon ainsi que naka la ñuy defaree eau de javel. Ibrahima Badoua Dramé moom moo amoon li nga xamante ni moo di initiative bi, organiser ko avec la synergie des leadership des leaders ñu jóge woon foofee ñu naan Casamance. Bu ko defee ñu daal di bàyyi ki nga xamante ni moo di suñu formatrice Adja Rama, ñu koy ziar, di ko jaajëfal, di ko nuyu, di ko ndokkeel, di ko remercier waat si li nga xamante ni moo di formation bi. Ñuy nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo jógee foofee ca Casamance ñëw assister si gàmmu gi te defaale li nga xam ne moo di formation bi.
Waa di am mbégte nag bu baax a baax a baax, di wax lii ma def nii dama ko defee def ak fierté, parce que Dramé suma jëkkër la, sama lépp la. Kon su ma woowee, lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Yàlla xam na ni bi may woo ba maa ngi nekk benn formation cité université, ah doon ko defar waa SATIC. Ma bàyyi lépp nag ndax moom, ndax daf ma ko jaral, parce que tamit comme dafa am ay gan te gan ñi dañuy ñibbi, ma dagg sama soxla lépp ñoo war koo taxawul si ay ganam. Donte diire bi xat na te waroon nañoo def yeneen ak yeneen, mi ngi fi, waroon nañ koo def, mais dañoo jàll li rek, incha Allah ba beneen yoon wala ba ñuy amaat beneen jataay. Waaye di wax rek kontaan naa ci Ibrahima Dramé, macha Allah. Ah di ko wax gàmm gi nga xamante ni chaque année mu mëne ko, yal na Yàlla def chaque année nag mu di ko teewe, yàgg koo mën, ay mbokkam yëpp tamit di ko fi fekk si, macha Allah, ñëpp fekk waat gàmm yu baree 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 bare. Di wax rek que ni saabu bi mu ngi nii, defar nañ ko, ndax matière yi ñu waroon a am yëpp am nañ ko. Ah frise de légume bi tamit moo ngi nii, defar nañ ko, parce que tey jii ñu nekk ci dëkk yi nga xamante ne amuñu courant, dañuy am jafe-jafe bi ñuy dencee seen lujum ba nga xam ne du yàqu, parce que lujum dafa am période ba nga xamante ni daf koy am, am période boo xam ne du ko am. Su ko defee nag da ngay profité période bi nga xamante ne am na ko si ngay wut sa lujum yu bëri, daal di defar, daal di denc. Su ko defee bu amul yow doo sonn. Saabu bi macha Allah amul pertement, 100 % la, loo ci def rek daf la koy delloo. Kon ñoom ñi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi, kon war nañoo mën a def liggéey jaay seen biir, ndax gis nga fu mu toll nii jamono ji kenn mayul kenn dara, ku nekk yow yaay may sa bopp. Ni ngay mayee sa bopp, ku nekk li ngay jaay man nga sa morom mën na ko jënd si yow. Soo amee xorom, sa morom jënd si xorom, boo amee keccax, sa morom jënd si keccax, boo amee bisaab, sa morom jënd si bisaab. Kon développement bi defe naa day jëm kanam te kenn du jéggaani dara. Man li ma jublu si lii rek mooy képp ku nga xam ne tey jóge nga si formation bi, soo demee na nga am loo def, na ngeen koy def ay projet, di ko liggéey seen biir, di ko leflente seen biir, di ko jaay seen biir. Mbaa nag mën ngeen dem ba du génn sax fi ngeen nekk dem di ko fa jaay. Loolu moo tax ñu naan formation. Formation bu ñu koy def tamit dañoo bëgg boo xamee li nga xam ba pare nga jëriñoo ko, doo ko xam rek tëdd. Loolu laay ñaan sama ñi nga xamante ni ñoom laa nekk def barki démb ba léegi, macha Allah. Te tamit yaakaar naa li ñu jàng mokk na, ndax ku nekk wax nga la ñu koy defee. Kon maa ngi gërëm Ibrahima mi nga xam ne moom moo waral lépp, macha Allah. Di wax rek yéen tamit journaliste yi, depuis démb ba léegi wala barki démb ba léegi wala gàmm gi ba léegi yéen a ngi fi, macha Allah, def seen liggéey te dara ñaawul. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, macha Allah.
Di doon laajte rek ndax amuloo woon benn jafe-jafe si li nga xamante ne moo di liggéey bi depuis début bi ba léegi?
Déedéet, aw ma si jafe-jafe, parce que li ma la wax rek au début, dama fierté laa ko defee, moo tax aw ma ci benn jafe-jafe, macha Allah, aw ma ci benn jafe-jafe. Te ñi ma fekk si tamit, macha Allah, nangul nañ ma lépp lu nga xamante ni maa ngi leen koy laaj.
Ñoo ngi lay jaajëfal.